لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko, nañu boole jàmm. Su ko defee nag, ñu ngi jël na beeg ziyaar gi di ko teg ci loxo bi Ustaas Sidi Pape Makhtar Diouf, ayadahullah wa nasara, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi nekk ci kër gu màgg gu sell gi, ci sang yu góor yi ak jigéen ak izzati zat ajilla il kiram, ak fu ñu waay man di dégloo. Dana dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bi Mustafa al Hibbi ila xadrat rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahima Ñas. Ngi taxawoon ci waxam jum ne te yemani bika sirtu mu jëm ji man alal barri wal ijwa arumu wisala. Walaay seex ne sax mbëggeel yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ma jaamuloo, ma mujj nag di ngun ngun ni nag ci jaww ji ak ci jéeri ji yépp nag, ngir xut nag jokkook yow rek nag. Ba tax na sax fa xaadartu si laa bàyyee ko aw taan yi sama réew, wa ahli ak sama ñoñ, usrati ak sama famille. Ajubu maa ngi dagg rek nag fala àll yi lem esku tawatuma xattu mukk kalaala ak coona. Mu ne bàyyeekoo naa nag sama réew ak sama ñoñ, sama famille yépp, daldi nag dagg àll yi te tawatuma mukk nag ak coona. Loolu yépp ngir bëgg la yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam. Moo tax wacc naa gannaaw sama dëkk, wacc gannaaw sama ñoñ ak sama famille, soppeek ñépp rek wan naa leen gannaaw, dagg àll yi rek. Te loolu sax taxut ma tawat benn yoon coona. Moo tax ma ne faqadatu si laa bàyyeekoo nag aw taani sama réew, waali ak sama ñoñu, usrate ak sama famille. A jubu maa ngi dagg nag fala àll yi tungu yi lem asku tawatuma xattu mukk kalaala ak coona. Bi Kawlax ca Kawlax tawran léeg-léeg aw bi Yoof wala ca Yoof maratan aw yoon, bi Paris ca Paris nag daaril fasiqina ca kët ak way kaccoor ya ku saalaa ñi dañu tayal. Mu ne léeg-léeg mu ngi ca Kawlax aw yoon, mu ngi ca Yoof, ndax foofu la ay bor ba nekkoon jooja jamono. Ma ne aw yoon nag ma nga Paris, Paris gi nga xam ne mooy kët ak kaccoor yi nga xam ne ñu tayal leen, maanaa ñu tayal leen ci wàllu Yàlla, waaye ci màddiya moom tayaluñ ci, ndax ñu ngay kër kër yi ngir luy dundal seen àdduna, waaye nag tayal leen ci Yàlla lool. Kër kër gi nii kër kër yi sax ci àdduna di ko tabaxal, looloo leen beewloo. Ba tax na Cheikh Ibrahim wax na ci Jawaahir Razaim ne seen civilisation dana ifaasiu ama xarib. Lu ko waral mooy bew gin bew ci wàllu màddiya. Te kon doomu aadama war a xam ne dundam ñaar la: war naa liggéeyal ci wàllu màddiya, war naa liggéey nag ci wàllu maanawiya, maanaa liggéeyal sa jëmmu, waaye liggéeyal tamit sa roxo. Amal li dunyaaka ka annaka xaalidan fii wa amal li axiratika ka annaka tamuutu qaddan. Liggéeyal sa àdduna ba mel ni ne fi ngay béel, waaye nag liggéeyal sa àllaaxira ba mel ni daa dee suba kat, fi kat nii la. Waaye pare gi nga xam ne ñoom ñooy kat kàccoor yi, ñoom de ñu tayal ci Yàlla leen, ndax mbiram Yàlla waxuñ ci dara, ñoom daal bew neen ngir màddiya. Rabaane bi Kawlax ci Kawlax tawran aw jamono, aw bi Yoof ci Yoof maratan aw yoon nag, bi Paris ca Paris daril fasiqina ca kër way kaccoor ya ku saa laa ñi di way tayal. Bi Belgique ca Belgique yow man bés su ma yow man beneen bés te jawwulaa ma ngay wëndeelu bi Qahirati ca Qahira. Abi ximaa ngi sàkko nag hunaaka foofa Jamaal Abdel Nasir, Mu ne beneen yoon Belgique, wàcc na Belgique aw bés. Beneen bés ba kat ca la wëndeeru rek xuti Qahira. Qahira kat lam doon fa sàkku mooy Jamal Abdel Nasser, booba moo doon président Misra, Égypte. Mu ne li Abdul Malik ngir ca Abdul ngir jëm ci Abdul Malik nag xar mi kay kàngam ba. Ak jiitu dikk naa maw xinan digg guddi maa leen doon naan di leen doon nag ab xi di ko sàkku boobaa kon njortu rek ne lan doon daan xëy Yàlla ay ceneer la. Ne ci Abdul Malik mi nga xam ne kàngam la, Abdul Malik goro malay Cheikh Islam la, ndax moo jut suñ yaay Sayda Balqis rahimahullah. Mu ne dikk naa fa nag ci digg guddi. Ma ne nag London nag moom taxutun kaa jukk, kon njortu rekk London mu nekk ay imagine. Li Abdul Malik ji Abdul Malik xar mi kay kàngam bi xat jiitu dikk naa ma wi nan digg guddi. Maa London naa ma lu ñee London nag, maa London naa déet London nag ab xii di ko sàkku fa ba ma njortu London xëy Yàlla muy ay imagine rek nag. Bi Beyrouth, ci Beyrouth anu maa nga jublu nag siin bi sarqi ca soxu ba xaadiman ma aji liggéey rek rasulal ilaahi al arsi Yàllaay borom ak xaras woote moom kat taala ko yëkkatiku la. Mu ne bi mu jógee Beyrouth nag la jublu seen wala ci année 60 yi la seen gi nga xam ne ma ngi ca sowu ba. Li tax lii nag nekk naa liggéeyal yonte Yàlla alayhi salaatu, liggéeyal rasulal ilaahi arsi, yonent bi Yàlla ya aras mu yonte Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo tax di kër kër yi ni leen kat di géel diineem ji rek. Tax mu ne bi Beyrouth, ci Beyrouth an Hussein maa nga jublu seen nag bi sarqin ca sowu ba qaadiman ma aji liggéeyal rasulal ilaahi arsi yonent bi Yàlla ya aras wata moom kat taala ji kawe la. Karasi biyaa foofa xalaftu laa bay la ma wadatee ñooñ sama cofeel um kat ñoom soro diina ñoo dimbale diine nabi yonent bi fi àlaa ci jëf. Mu ne karasi foofa kat bàyyi naa fa sama ñoon cofeel, sama ñoon mbëggeel, ndax kat ñoom dimbaleen diine yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, mais nag ñoom ni ñu dimbalee diine yonent bi mooy ci jëf leen ko dimbalee, bi maanaam li yonent bi bëgg dañ caa nekk di ko def di ko appliquer. Loolu mooy dimbale diine fi'lan ci dëgg-dëgg sax. Xam nga dimbale diine ji du yem ci wax rek, waaye nag fexe ba diine ji lam bëgg nga nekk ca, loolu mooy dimbale gi gën a rëy sax. Te boo xoolee sax lislaam noonu la tasaarooxee, ndax kat commerçant yi nga xam ne daan nañ jógee ko ci sibi jazira al arabiya daan wër ci àdduna, jëf jin daan jëf ak seen comportement bu nekkaan ca marché ba dañ naan appliquer l'islam, looloo tax moo gën a tasaare l'islam. Ndax kat du naan wurut, du naan trian, nekkoon ci njub sax ca rafetal, ba tax na buñ wàccaan ci marché rek gaañu daan naan daal di laajte ma ñii ñoom ñoo ñan, naa ñi kat ñoo nekk ci diine ju bees ji di lislaam, naa ñi di seen diine ji rafet na, neex rafet na de. Ah, su ko defee loola dafa leen di daal di neex, ñi daal di dugg ci diine lislaam. Kon moo tax dimbale diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam du yem rek ci wax, waaye nag ci jëf. Waaye nag raas yi gii de ñoom dañoo dimbalee diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëf. Xat ixtasamu mu ne ngoy neen bi xablin ci buum xabli Muhammadin ci buum ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kibaaran ci mag, wa atfaalan ak i ndaw, nisaan jigéen, wa rijaalan ak i góor ki mag. Ma ne ñoom ñëpp nag danoo ngoy ci buum ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, góor ak ndaw ñi, jigéen ñi, góor ñëpp ñëpp rek jàpp ci diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag li muy tekki mooy nag mag ak ndaw ak góor ak jigéen ñëpp kenn amut ngànt rek ci téye ci yonent diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag jëf yi li nga xamante ni mooy diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ci gis sa bopp mukk ne ndaw nga, waaw, bul gis sa bopp it nag jigéen nga, wala bul gis sa bopp mukk ne mag nga ba tax mënoo mooy ci diine yonent bi. Déedéet, kenn amut ngànt ci lile. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi file lu ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne njumte la ci ñu baal ñu jubanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fasaad bu xeebu gàtt lu mu xam.
Doon jëme fii di waxu sangam Mawlana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahima Niass, seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.